Masse musculaire carrément. Combat bi ni ñu toll la wala dafa bëgg a jaay Modou doole, parce que Siteu am na lam def seen biir jël ba mu daan Papa Sow, spectacle boobu ba léegi am na làmb ba léegi ñu ngi koy waxtaanee. Te damay dégg ñu bari ñu dafa aay si mbër mu xamante ne mbër mu gàtt.
Waaw, Siteu ndaama mosu ko daan te góoma nit noo ko daan ci kàttanu Yàlla quoi. Waaw, Papa Sow nit ku baax la, xam nga làmb la woon, jeex na, mais saa ñun ak Modou Lo la te làmb bu ñu fonk lañ jëm nii.
Surtout.
Caaxaanul, caaxaan luwul te ku gis yow gis nga Siteu, xam nga ne kii fowul fooluwul. Rëy na, des na sax. Waaw, des na lu bëri. Waaw, caaxaan.
État bii nii.
Des na lu bëri, maanaam boo déggee man la des na. Dafa war a ëppaat nii quoi. Waaw, parce que bés bi foowee wuñ ko. Bañuñ si dara tamit. Lu ñu am moo ñu ko gënal bis bi. Billaahi wal kitaabi. Waaw, te Yàlla na Yàlla ànd ak ñun te gëm nañu day ànd ak ñun. Waaw, nee naa la Siteu bu liggéeyee, góoroo góor moo mën. Waaw, te loolu mu ngi fi moom. Bu liggéeyee laa góoroo góor moo mën. Te man bu ma tëddee damay nelaw de. Waaw, parce que li may jooy gis naa ko ci moom.
Parce que te et puis mu dafa jógoon ci benn combat bu métti, ah, ñu bari foogoon ne ñu Lac de Guiers bu jàppee Siteu benn noyyi la koy defal ba benn kii. Benn jooy booy bi ñëw tenir ko, ñu bagaar bagaar bu métti, ñu bëri bëri bu métti. Kon kooku tey amul mbër muy taxaw ci làmb ko xamante ne tey mënul la dara ci làmb.
Non, loolu ku ko wax ak ku ko foog sax man doo nit. Parce que Siteu, nee naa la bu tolloog gaay yi moo leen mën. Abo Siteu bu tolloog gaay yi moo leen mën te xoolal toll na ak ñoom. Kon man fu ma tëdd damay nelaw. Waaye dama bàyyi da leen ëpp. Benn yax la. Waaw, te Modou Lo ñoo ko gën a bëgg bés bi fop. Jàmbaar la nag. Parce que nit da ngay waxal li nekk. Fi mu jaar ak fi mu xuus. Mais incha Allah si kàttanu Yàlla day xaar de. Day xaar lu bëri doole. Làmb ji dëggale ma la ba ñu si dërëm. Lu mu laaj dañ koy def pour andil dëkk bi couronne bi. Mais lépp si xel mu sell ak yar ak teggin quoi.
Ci histoire u làmb que ñu bari wax ne mooy li nga xamante ne mooy lu ko dalee Caaroy ba jàmm gën dugg li nga xamante ne mooy ci yeneen dëkkuwaay yi. Alignement bi bokkoon nañ ci ñoo xamante ne tey ñu est-ce que bu ñu bëree titre roi des arènes bari wut xale. Waaw, est-ce que am na xale bi ñëw wane loolu ci làmb ba muy ñëw ci làmb di ñaan matewu ko woon mu ñëw doon phénomène seen biir?
Jàpp ñu woon ne sax dina yegg fii boog bay bëre roi des arènes. Mais boo amee encadrement, am ku mel ni Max Mbargane, yow dara jomb la. Parce que kooku làmb la. Père Max, yow gars yi fi nekk ni di wax seen victoire ak yii de. Mais li mu def ci làmb gars yi duñ ko wax sax. Mbër yi ngay gis ñu coow fi ku si nekk daan na la mbapat. Ku dafa mën a bëre Père Max. Billaahi wala kitaabi. Waaye dama bàyyi te ba pare moom mbapatam mbër bu nekk jaar na fa. Mbër boo xalaatee àddina jaar na. Kooku nag bu la yoree mën nga nekk lu nekk. Te ñun dañ gëmoon ni Siteu roi des arènes da koy nekk. Gëmuñ sax ni da koy bëre. Dañ gëm ni da koy nekk ci kàttanu Yàlla. Parce que ñun xam nañ ko. Depuis booy ba léegi mën naa ne xale ba mag. Kon loolu du tey quoi. Kon gëm nañu si liñ jëm nii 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 nii. Da ko naan coppet andil ko dëkk bi parce que mu fii musul am roi des arènes. Te dañoo gëm ne incha Allah dañ koy am.
Te ñu bëri ne ay xale lay àndal, mais dama leen xale yoo xam ne yor ay xam-xamu mag lañu yor, parce que lecture Siteu, carrière Siteu ba fi mu toll tey, ñi muy àndal ba léegi moom nga gis mooy àndal. Mais sax bu ñëwee ci làmb, innovation bi mu génnee Siteu ci biir làmb jërut a conseil, parce que li muy bëree dafa garaaw.
Non, parce que Siteu ñi dafa am bon façon doomu aadama mu nekk. Ñii ni ay boromi xel lañ, ñii ay boromi xam-xam, ñii ay boromi xadar, ñii ay boromi Siteu am na lépp.
Waaw, am na lépp de.
Barki alxuraanu karim. Siteu ñi mu nekkal maanaam ñëpp ku si nekk am na loolu lu la Yàlla may quoi, loolu Yàlla moo ko def. Te moom it leneen la moom. Moom rek am na lu ko Yàlla may. Waaw, moom Siteu. Billaahi wal kitaabi. Moo tax loolu xam nga depuis xale la ba mag xam nga. Te saa su ne bu ñëwee dañuy gën a naw. Te si làmb ji lañ ñuy gën a naw incha Allah si kàttanu Yàlla.
Jàmm gën ak làmb lan la?
Waaw, jàmm gën mooy làmb.
Waaw, saa bu ñu jugee làmb jóg de.
Déggoo nee naa la ko. Liiru jàmm gën sax buy bëre ñëpp dañuy dem. Ñun noonu lañ mel, maanaam ñun wax ji mën na bëri ni mais deret bi quoi day sot.
Dëgg la.
Day sot. Mënoo toog gis sa doomu dëkk di bëre ngay toog fee di lii wala ngay onk. Non, ñun bokk ñun xamuñu loolu. Man gis nga loolu moo ma sonal. Man du ay man du ma si wol benn mbër bu dul mbëru jàmm gën. Bu dee feneen nag mën naa faral mbër. Mais deretu jàmm gën buy bëree damay naaw. Parce que moom loolu laa màggee. Loo ma gis ma tudd beneen mbër.
Ay tudd mbër bi, mbër bi, non non. Buñ dajee nag mën naa wax ak yow nii concerné, mais comme naan ay mbër bi suba, non non, man gëwuma loolu. Man jàmm gën rek laa gëm, Lamsaar ak Caare Géej ak li ko wër. À part loolu nice, waaw.
Modou Lo, combat yi mu bëree ci saison bi, nga gis ko mu bëre ko ak vivacité ak rapidité ak bagarre bi muy tàmbalee combat yi bare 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 bare. Est-ce que moom dina indi Siteu lu mel noonu ci làmb ji, wala Siteu mu ngi maanaam loolu liggéey na ci ak ñi mu si war a liggéeyal ci côté Modou?
Waaw, xam nga Siteu, li may wax rek, gars yi xamuñu ko quoi. Gars yi xamuñu Siteu, xamuñu qualité am, xamuñu lu nekk si moom. Damay toog des fois gars yi naan Siteu xar jëppee rek, après ay ree daf may jàpp. Billaahi wal kitaabi. Parce que ñun ñu ko xam mu daanee mbër lu nekk ay manuel ay wë. Siteu dafa nekkoon mbër boo xam boo ko wëree nomba sax la gën a naqaree daan.
Si.
Ku seetaan premier combat am.
Gis naa sax loolu contre moom Mame Balla, ci loolu la bëre.
Waaw, te
Te bu doon jamono ji VAR du jël du am.
Non, du am. Te ku seetaan moom ak Mbay 20 ans.
Waaw.
Xam nga moo tax gars yi la gars yi duñ seetaan làmb. Gars yi léegi dañuy seetaan sa ñaari combat rek def la cuune wala def li nga mën. Mais billaahi wallaahi, man boo mën Siteu mbër dàq na ko ci bëre ci làmb. Du bëgg lu ko neex, du bëgg lu ko neex. Man Siteu du ma ko neexal moom, xam na parce que dañuy yàgg quoi.
Moom laa ñu gis mu def ko ci làmb.
Waaw, kon ko leneen la. Moo tax làmb ji daal fii lañ ko teg fii. Waaw, ci nas fii.
Lu mu jaral Modou benn rek.
Jaral nañu ko 10. Lu mu jaral waa Parcelles benn, jaral nañu ko 10. Waa Parcelles nañ génn nag jàppale Modou Lo. Xam nga seen doom la. Mais ñoom bu ñu yéexee génn sax ñun ñu feesal stade bi. Mais dañ leen di gën a conseil rek. Wax ni làmb ji daal suñu làmb la quoi. Ñoo leen ko gën a bëgg fop.
Ak bis bi du dis si yéen, du dis si yéen.
Non, ñun bis bi mënul diis si ñun. Parce que man mënuma gëm ne bis bi dina diis si ñun. Parce que Siteu dese na yeneen i yeneen i yeneen i làmb.
Waaw, yu war a bëre.
Yu jeex. Siteu dese na ay sept combats, huit combats yu mag.
Yu war a bëre, yu ay combat yu mag rek.
Yu mag. Waaw, kon dañuy ñaan Yàlla borom bi yor ndam, may ñu ndam ci kaw Modou Lo jël bu yomb. Incha Allah ñu ñibbeeg moom. Te gis nga wax ji bëri na trop.
Waaw.
Mais dis du rey assez.
Détail bi bari na de.
Moom mënut a ñaax. Mais Modou Lo moom xam na ne am na combat. Combat bu mos a bëri nag bi moo ciy gën a métti.
Waaw, parce que combat bi dafa bëri ay polémique te et puis dafa am ay défis yoo xamante ne am na ci combat bi ñu war ko relever.
Waaw, ñooñu ñoo dugal Siteu ci làmb ji, mooy ñi naan Siteu amul doole.
Waaw.
Siteu mënul lii, mënul lii, mënul def lii.
Dëgg la de.
Mais xam nga man bu ñu ma ko waxoon ci combat bi du mu métti. Wax nañ ma ko ci Papa Sow.
Waaw.
Ma jóge foofu ñu wax ma ko ci Mala sama waay ci kii Lac de Guiers. Lac de Guiers dañu waxoon 2 minutes daf may daan.
Dëgg la.
Xam nga kon man yooyu ay ree la may def. Kon te jël naa Modou Lo nag ñu ne ma mënu ma ko daan, damay kontaan rek. Xam ne sama xol day gën a sedd. Xam ne xam nga dama koy dëpp taxaw yor roi des arènes bi.
Waaw.
Ñu fay ma 200 millions, 300 millions, ma may gars yi chance.
Dëgg la. Mel ni jàmm gën na ñoon na moon si temps.
Torop. Gisoo dëkk bi nu mu neexee instant.
Waaw, dëgg la. Surtout développement la moom.
Non.
Entreprise
Dëkk bi instant bi neex na. Fan yii gars yi dañoo keroon.
Waaw.
Xam nga gars yi dañu keroon dëgg dëgg dëgg.
Dëgg la.
Mais boo xoolee instant bi dëkk bi day neex ba novembre.
Waaw.
Waaw, day neex de.
Siteu Modou Lo.
Lamb du ko dàq ci saison bi.
Dëgg la de.
Lamb du ko gën a fees ci saison bi. Mansour moo baax rek, mais ñoom ñaar rek mënoon na leen tëj, mënoon na leen bàyyi ñoom ñaar kese bañ ci dolli beneen mbër.
Billaay ñu tëj lamb.
Waaw, mais day neexal rek, xam nga Mansour moom mooy loolu.
Dëgg la.
Mais ñoom ñaar rek dañuy tëj stade bi. Waaw, loolu la waroon def mbër lu mësul am ci làmb.
Waaw.
Xam nañ jël seen temps defar seen i galaaj, mais am na loo xam tamit ci sarmu làmb la bokk.
Dëgg la. Dëgg la.
Roi des arènes lañ soxla, roi bu mag bi.
Couronne.
Couronne bi ñëpp di wër. Te ku nekk nekk ko fi, Balla Gaye nekk ko fi, keneen nekk ko fi, keneen nekk ko fi.
Dëgg la.
Ñun te Modou Lo yor ko nii, xam nga ñu nangul ko ko nag. Nangul ko ko ni moo ko yor.
Waaw.
Moom lañ bëgg a def coppet.
Surtout loolu.
Teg ko suñu bopp yi. Andil ko dëkk bi.
Dëgg la. Parce que yaa ngi wax la am solo. Parce que lamb ak lu mën a xew ci lamb, Modou mooy roi des arènes.
Non, Yàlla dëgg la bëgg.
Waaw.
Balla Gaye bi mu ko fi nekkee moom la ko gars yi def. Eumeu Sène bi mu ko fi nekkee dëggoo kenn ñu ne lii.
Dëgg la.
Kon Modou Lo bu mu ko fi nekk nañ ko ko nangul quoi, lu mu xat-xat.
Dëgg la.
Nañ ko ko nangul.
Indi détail ci lamb ji.
Waaw, non non, yooyu amul.
Dëgg la.
Nañ bàyyi yooyu. Làmb gaa ñëpp ko bokk.
Billaay wallaay.
Làmb ñëpp ko bokk. CNG tamit.
Waaw.
Nañ xoolaat seeni mbir.
Surtout.
Parce que gis nga ñoom ñooy suñu njiit. Xam nga ñoom dañu war a def nii jubal dëggal leeral.
Dëgg la, jiit day tëddee njaxanaay de.
Non, billaahi wallaahi. Barke maam Cheikh Fall, ñoom loolu dañ leen koy dénkaat.
Waaw, surtout loolu.
Ñoom ñooy suñuy njiit. Bu ñu wàcc yoon, bu ñu jàdd yoon, nit ñi dañ leen respecté.
Nañ gën a respecté nit ñi. Xam ne làmb, xam nga, Yàlla mooy dogal, Yàlla noppi na. Modou Lo la ko Yàlla teg ci loxoom. Te dañuy ñaan Yàlla mu teg ko ci kaw bopp Siteu bi, incha Allah, ci kàttanu Yàlla. Te moom lañ tëddee di ko yeewuwaale, di ko noyyiwaale.
Parce que ay coow am na, amoon na fi ñu créé fi leneen loo xamante ne ay empreinte et cetera, lu ne nga dégg ci lamb, mais Siteu tey am na lu mu ci toll.
Non, mënta ñàkk. Xam nga li ma lay wax rek, xam nga moom wax ji bëri na torop, mais gis nga bi waa ji ñëwee, coow lépp day jeex, coow li day jeex. Te ku ko déglu, xam nga man waruma ko sax tontul, ndax moom tontul na boppam. Te nañ xam ne bis bi mooy dàq ci làmb ren, incha Allah. Bis bi, billaahi, mooy dàq làmb, mooy dàq ci làmb. Di waxaat promoteur bi dañu fay pour ñu làmb. Modou Lo suñu waaye la, suñu gannaaw la, mais dañuy làmb parce que promoteur bi dañu fay. Te xam nga làmb ji dañ ko war a jaay. Respecté nañ ko. Teera Fall Modou, yaay bëri combat boo mës a bëre sa àddina. Waaw, maa ngi lay wax lu garaaw nag. Waaw, Abu Modou Lo champion la, mais mu ngi bëre combat bu mës a bëre.
Te woo waa jàmm gën yëpp.
Waaye jàmm gën, Sicap Mbao, maanaam képp kuy supporter, xam nga Siteu jàmm gën ruq la.
Waaw.
Jàmm gën ruq la, mais maanaam ruq bi dafa bëri ay jinax fépp la may. Mais waaw, mais ñu ngi woo képp kuy bëggee Siteu, xam nga, képp kuy supporter Siteu ñu ngi lay woo. Mais lépp da ngeen di Siteu lancé mooy yar, teggin, sangu ba set. Xam nga, parce que làmb li ñuy wax amul violence. Dañ dépassé niveau boobu quoi. Ñun ay kilifa lañ léegi. Nañ wane un bon exemple, xam nga. Dafa war a boole.
Bu ñu xoolee jàmm gën a.
Waaw, te loolu newul si ñun. Mais nag ku ñu fréquenté woon, mais nag lenn moo nekk si ñun. Boo ñu woqee dañ lay mat. Mais amuñu benn ngaañ. Billaay wallaay, amuñu benn ngaañ.
Solidaire bi may seen biir gisuma ko fenn.
Non, boo ñu lebal, lebal ñu lu bégal, lebal ñu lu rafet rek. Boo ñu lebalee lu rafet, billaay dañ lay fay ba wis la. Mais boo ñu lebalee lu ñaaw, dañ lay fay lu gën a xoteeku. Wóor na Yàlla. Billaay wal kitaabi. Barke Serigne Touba.
Lan la toogaay bi fi mu ne nii? Parce que man maa jóg ak yow te laajuma la tuuti ci sa côté làmb, toogaay bi ak léegi lan la?
Waaw, toogaay bi xam nga nekkaatoon di defaru, xam nga xawoon a jagadi nag. Mais xanaa alhamdulilah instant bi.
Ay temps genou bu métti nag moom.
Waaw, mais xam nga làmb dafa doy waar. Tey loo wax dañ naan, mais instant bi alhamdu, maa ngi wér, maa ngi am jàmm, xam nga. Bëgg gars yi jox ma combat ci kanam, xam nga ci dëpp. Parce que xam nga rek combat bii ni combat capital la. Mais bu jeexee gars yi jox ma combat mooy loolu. Sama morom yaa ngi ci làmb ji, bàyyi ma fi kenn. Te maa ëpp adversaire. Ndigal maa ngi koy dégg mu may sànni xeer naan ma ay non abu dama koy daan ak mu ngi ci saaku yeeg. Ndigal man nekkuma ci saaku yi de, man maa ngi ci joor gi, daw ma dara. Waaw, bàyyi ma fi kenn. Ndigal dama laa talagul rek, dégg naa nga may sànni xeer, mais dëggal ma jaan ci suuf, tànk ci suuf, daje rek. Bàyyi ma fi mbër, mbëru jàmm ga nag laa bàyyi. Di woo ñëpp nag la set. Waaw, la set. Xaw ma enterré la, xaw ma. Siteu nag ñoom xaw ma cinq personnes lañ ko may, xaw ma. Xam nga cinq personnes lañ ko may, xaw ma, xam nga. Mais daal ah xam naa du yomb de.
Du yomb de.
Booy ñoo xër.
Loolu la mooy problème bi.
Waaw, mais loo gis waxtaan la, comme waxtaanee guñ ko daal ñu ngi xool. Mais daal du yomb de. Waaw.
Maa ngi lay jaajëf bu baax a baax, di lay jaajëfal.
Yow amal jàmm, amal jàmm ju bëri. Yow nit ku baax nga. Yow xam nga du làmb du dara, yow da ngaa direct. Yow da ngaa direct, xooloo lu neex nit, xooloo lu neex abu, xooloo lu neex ma sàmm. Yow liy jaadu rek ngay wone di ko def. Waaw, di baalu àq ñëpp nag. Waaw, di tuub, di jégalu ñëpp. Borom dëkk bi ñëw na. Novembre ñu andi roi bi. Man bu ma neexee sax ma bàyyi làmb. Maanaam waxin bàyyi waxu làmb. Bàyyi werante. Non, Siteu bu jëlee roi des arènes bi damay bàyyi werante. Après damay toog rek parce que li ma doon rêvé yëpp am naa ko. Te gëm naa ni dama koy am. Bëggee di baalu àq ñëpp, di baal ñëpp àq. Waaw, di wax gars yi li comme noonu rek. Yox la jëli ko. Der kindaay ak ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Bëggee di bëggee sama gars yi nag, seen bopp yaa ngi métti.
Waaw.
Ay Seck.
Seck, ndeysaan Seck.
Feebar instant bi.
Seck.
Caat dafa feebar duum, xam nga gars yi, mais nag dara ñu ngi leen encouragé, xam nga Yàlla noppi na, xam nga.
Waaw.
Waaw, gaa yaa ngi fi ba léegi, xam nga, duñu mës a daw, duñu mës a changé.
Mais Seck nag dina manqué Siteu si biir làmb ji de.
Waaw, mais mënut a ñàkk.
Seck ak Siteu ci biir géew.
Waaw, Seck rek dof yi.
Seck mooy Seck mun làmb nag de.
Non, mooy loolu. Seck mooy loolu, moom nante la, xam nga, du ngaa.
Yow yaay kilifa waa mbër jàmm, mbër jàmm.
Waaw, loolu Yàlla moo ko def si moom, xam nga.
Seck sax day am.
Non, moom parce que moom jàmbaar li may wax rek, moom deret bi moo ko sonal. Te nit bu la deret sonalee rek mooy loolu, xam nga. Moo tax, xam nga, moom it bu mu ragal dara. Newu fi mais maa ngi fi. Parce que maa ngi moom kenn lañ, duñ ñaar kooku. Maa ngi moom, waaw, kenn lañ, duñ ñaar quoi. Mais saa su ne damay woo di ma ñaax, xam nga, di ma sox na ma gaan. Yow yaa fi nekk, waxal gaan, jëfal, defal. Loo wax booy def ko te dañ koy def, xam nga, fi ma ne ko bul jaaxle. Dama koy yërëm sax, woon na Serigne Touba. Dafa feebar instant bi. Da doon ñëw de, gars yi ko téye. Da doon ñëw. Mais bëggee di bëggee ñëpp, waaw, di nuyu nag Faama suñu jabar ji, xam nga, ak xam nga mooy ak ñi fa nekk ñëpp. Di leen wax nañ ñu ñaanal Siteu andi leen roi bi, loolu lañ gëm, xam nga, te day am incha Allah. Bëggee toog.